Nuyul ma ko bu baax. Mais So.
Waaw, jàmbaaru góor bi.
Soo gëj naa la dégg de.
Boy, maa ngi nii, xama rek, nekk si affaire di daw rek di dolli, yaa ma gën a xam, xama rek, góor jàpp góor buggu dara rek ak def dara ak dimbali doomu aadama yi comme li ngay def rek. Mission. Mission rek.
Mais mbaa yaa ngi ci jàmm quand même rek?
Boy, sant Yàlla ak muñ ak moytu, di ñaanal ñëpp jàmm kulum ak yow moomu jàmbaaru góor gi.
Non, yow da ngaa baax. Mais soo damay dugg ci waxtaan. Soo dafa am benn photo boo xam ne nii dama koo gis. Muy photo bi. Mais photo bi dafa am lenn lu ma la ci bëgg laaj. Soo tey su ma tey photo bi lu mu lay fàttali bii su ma la ko wanee, attends, ana mu defe naa moo nekk, non, attends, bii la. Tey soo photo bi, xaw ma ndax yaa ngi koy gis, lu mu lay fàttali?
Photo bi, ndeysaan. Wala boog yéen bu may fàttaliku lu dëggu ak lu doy waar sax, barki alxuraan, lu yéeme, lu yéeme.
Policier bi tiimale li ab pistolet bi, nga taxaw yor sa drapeau jàkkaarloog moom te bougé woo benn yoon.
Billaahi, mooy fàttaliku, xam nga boo nekkee si dëgg rek, boo nekkee si dëgg, di sax di dox dëgg pour sa peuple, doo ragal dara. Comme mun naa ne du exemple sax, mun naa ne yoon beeg ak saxaaboom ñoom Omar, dëgg bu ñu dëggu si Yàlla, muy Aboubacar, dëgg bu ñu dëggu si Yàlla ak far si Yàlla ak bokk si yonent bi, ragaluñu woon dara. Lu ñu doon def rek, Yàlla rek la ñuy gis, lu ñuy jëf Yàlla la ñuy gis, lu ñuy taxaw Yàlla la ñuy gis, lu ñuy joxe Yàlla la ñuy gis. Fii loolu la ma doon def, motivation boobu laa amoon.
Waaw, mais yow, mais soo kenn joxu la dërëm, kenn mayu la, kenn joxu la xaalis, yow soo léegi tey bu la dara daloon nag?
Ma sante ko Yàlla rek, jaajëfal ko peuple bi, comme sama rakk yi dee, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ak ñi nga xam dañoo ñàkk seen lii, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Noonu laa ko jàppee woon rek, dama doon def pour Yàlla tax ak sama waa dëkk kese kese.
Mais soo nga def loolu ba pare, yow bi nga paree toogoo di laaj ay poste, toogoo di laaj, da ngaa xëy ne xaaral ma dem léegi, man pare naa ci loolu, xaaral ma dem voyage yi, dem liggéeyal sama bopp. Te yow yaa ngi doon liggéey, parce que man xam naa fi nga nekkoon mooy ci kesk bi. Nga jékki-jékki rek fi mu toll nii ba affaire yi jeexee nga ne xaaral ma dem tamit, man tamit continuer ci sama li ma nekkoon. Lan moo la indi, lan moo la xalaatal loolu ba nga def ko, te mënoon nga toog ci réew mi def li ngay def?
Xam nga booy def te Yàlla tax moom, booy def te Yàlla tax, da ngay def te Yàlla tax rek, xooloo si intérêt nit wala xooloo si say intérêt wala xoolaa si dara. Yow da ngay def pour doomu aadama yi, def te Yàlla tax, parce que bu loolooy def te Yàlla tax, parce que booy def te Yàlla tax, lu dal lu metti bu ñëwee da nga koy nangu, xéewal bu ñëwee da nga koy nangu, safaan boo xam ne du safaanu doomu aadama da nga koy nangu. Booy def te Yàlla tax ëmb na lépp. Dama doon def te Yàlla tax, def pour sama cause dëkk, def si mafia bi ma bokk, mafia néew di doole yi, def te jub jubal jubanti, def pour Ousmane Sonko bi nga xam ne doomu aadama la, sénégalais la, ñu koy teg naqar, jëlee ci naqar bi di ko teg sénégalais yi, di ko teg néew di doole yi. Ma ne lii dama si war a bokk, dama si war a xeex, lu si munti am, lu si góobee ma gar ko. Waaw, looloo waraloon nag ma def li may def ba Yàlla def ñu am ndam. Ndam bi Yàlla def mooy mission Yàlla rek, boo si nekkee yow foo mujj doo xam. Yàlla indi ma si dëkk bi, ma nekk fi, mais def ma woon pour ay poste, def ma woon pour ay puukare, def ma woon pour li lépp Yàlla laa ko doon def. Billaay Michael, looloo.
Waaw, mais soo man toog naa fii di gis am koo xam ne ni de la provoqué, nga jékki-jékki nga ngeen taxaw di def benn manifestation, moom papaam nekkoon ci nguur gi wala nijaayam wala ku manti doon, et fekk la ngeen taxaw yéen ñëpp di def seen kii, mu jaar seen diggante ak véloom, tooñ la ba pare ñu jàppale tëj la ci. Yow loolu bi nga toogee ñu tëj la ci, yow lan nga xalaat?
Oui, damaa gën a kontaan, gën a sant suñu borom, parce que.
Ah.
Parce que xam nga tax ma wax la loolu? Képp kuy dox yoonu Yàlla, yoonu Yàlla yombul. Ki nga xam ne mooy gën gi mbindeef, prophète bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nga xam ne moom moo waral lépp, moom la Yàlla jox lépp, moom daram yombul. Ba tey drapeau l'islam mi ngi taxaw. Man mi nga xam ne nag du ma dara, comme gars yi li ñuy wax, man leen man du ma dara, mais dara laa fa Yàlla, parce que Yàlla lu mu gën a fonk mooy doomu aadama. Si laa bokk, kenn gënuma, kenn rek a gën muy yonent bi. Kon boog lu ma munti dal si dëgg dama koy nangu, parce que man xam naa ne dëgg bi may def ba ay natt fekk ma si, tôt tard Yàlla noonu lay defee ba génnee natt yi ba tegaat ma si dëgg, ba may gën a nekk si dëgg. Parce que tey bi ñu nekkee town ñuy def suñuy manifestation casserole, lu am solo nga wax foofu, dama ciy wax lu am solo tamit. Parce que nga laaj question boo xam ne question wu góor Yàlla nga ma laaj, moo tax dama la koy gën a jaajëfal, parce que nekk nañ town foofu ñuy buntu xatal, mais ñun duñu bàyyi. Ñu def concert casserole, ñu génn, tooñuñu kenn, parce que yoon bi yoonu Yàlla la. Mais yoonu Yàlla nag bu la si ay nit di la fekk wala ay Naa fekk wala ay defatu lu bon di la fekk, geral ak ñoom foofu am nga ci droit, parce que man ñëpp ma xam, man du ma tooñ, du ma tooñ, du ma toogee nit, du ma jëw. Man lu baax rek laay def ak xam nga gën a sax si lu baax. Doomu aadama damay juum, mais bu ñu toog jógee ñun ne dañuy jël ay casserole di ko concert comme nit ñi niñ ko war a defee, taxaw ci tali Yàlla boo xam ne kenn moomu ko, ay nit jóge fee di mbuboo ne ñoom seen bu ko neexee ñu ne ñoom ci nguur bi lañ bokk, wala seen pap ministre la, wala seen lii ak lii ak yëpp. Ñun sóoruñu loolu, kaa keeruñu sax loolu. Ñun nekkal si nguuru Yàlla kooku ñu jaaxal, mais nguuru ay diw ak diw yëpp saxul, day jeex. Est-ce que xam ne la taxaw ma ànd ak samay partenaire, samay xarit dëgg, samay rak, ñu jóg di def concert casserole, parce que ñun Yàlla may nañu bayra boo xam ne lu ñuy def day sound baax boo yëpp jug ñëpp. Ñu ngi mel ni kees bi soo rek lañ doon defee concert casserole, te fépp lañ ko doon defee de, mais dafa mel ni waa Parcelle dañoo nekk fu ñu nekk, bàyyi fu ñu jógee, ñëw sam wet, mu gën a sound baax. Léegi nag ñu ngi koy def di dox, ay diw jógee fee, man maa ngi gis lépp parce que du ma ngaaka, sol seen shirt APR, ay Macky Sall, affaire yooyu noonu. Mais nante laa ma liir ne sama burre yi ñii de ay nervi lañ, gaay leen yónni, xam na. Mais ñun xam nañ ñu mu demee, nañ géem rek suñu géem, buñ leen faale. Ñuy casserole di casserole, affaire bi gën a jax, ñoom ñu romb ak seen kuute yi, seen scooter yi romb nañ, profité, xooluñu leen, xam ñu rombaat rombaat. Léegi nag bi Yàlla defee ñoom fi ñu dugg lañ warul woon dugg, parce que man kuy ñëw sama biir gàlle wala sama biir fief bugg rey sama benn gaan wala sama benn xarit, balaa ngay rey kenn man ngay njëkk a rey. Jaar bàyyi seen yoon, ñëw ba fu ma taxaw, ñëw fa seen scooter, image yëpp a ngi noonu. Xam ne la wax may dox, ñu ne man du ma jaar fii, fii laa jaar. Ma ne ko: yow jàmbaar ji, bu dee dañ la yoon si man, da ngay sonal sa bopp. Boo ma affronté, bu ñu talantee dina metti si yow. Te yow ñi la yónni amuñu fi sax jàkkaarloog man, luy tooy si ñoom lay jóge, parce que man maa ngi ànd ak kun mooy suñu borom ak samay mbooloo. Bu bi déggul wax bi de, may dox, mu accéléré scooter bi sama kaw. Léegi scooter bu ñuy accéléré sa kaw, yow kooku boo taxawee seetaan kooku bu jaaree sa kaw, foo jëm? Jàmm du fa amati. Mu accéléré scooter bi, ma affronté ko scooter bi. Mooy boo nekkee si dëgg doole bi ngay am rek, jël sama ñaari plate yu ma yoroon, platé ko mu wàcc, mu jug affronté ma. Ma bu doon 10 personnes sax maa leen mun, parce que àll boobu ma am ak dëkk bi ma nekk. Bi mu ko affronté, ñu jàppante foofu, ma sax saxa ko, mu daanu. Tam booy nar a ñëw nag, xam nga li mu la wax, xam nga ñun mooy loolu, ma fiyaa soo laalee kenn laal nga ñëpp. Ma ñëw taru yenn booy sax, parce que sinon su ma bàyyi nag day ëpp. Xam nga lu la wax, parce que ñoom loolu la doon gaanaa soo ñu loolu la ñu li la doon projet après. Man ku dul Yàlla doo dërëm. Ñun bu ñuy dox si dëkk, Yàlla la ñuy sóor, Yàlla la ñuy ragal, mais keneen day xaar ba ñu si dërëm. Affaire bi am noonu, R4 yi teppeeku yooyu yëpp, taf taf. Xam naa moom moo doon bal perdue bi. Dem nañ taf, dem commissariat. Comme que ñoo nekk si nguur rek, mais dañuy fàtte ne nguuru Yàlla dafa am. Dem si nguur, dem seen yoon bi ñuy dem, dem plainte ba fa, soo malfaiteur dugg na fii, soo essai alcoolique, taf taf. Ma yeew gis affaire yi, ma la sama waay dañ ko sax def internet ak solo yi waa L'Obs, mooy TFM, télé fieg yooyu may wax seen solo yi boobu. Est-ce que soo essai alcoolique dugg na fii, génn fii. Mais man xam nga booy def te Yàlla tax doo ragal dara. Mooy tëdd nelaw, yeewu yeewu 5 heures du matin, dem kese ma jaay mburu, nekk ak sama gars yi noonu. Taf taf, policiers yi ñëw. Am benn policier bu ñuy wax sama benn doomu ndey, ndeysaan, Badji, ñoo ne ma: soo taama gis la. Ma ñëw, ñu taxaw, mu ne ma gars yi dañ fa ñëw foofu def seen plainte yi. Xam nga wax ne yow ak sa gars yi gaan si tiir dugg na fii, affaire yooyu noonu. Gars yi dañoo waxoon dañu lay ñëw jël si affaire yooyu noonu quoi. Te sax xam ne wax mu ne ma: yow lu ci sa xalaat? Ma ne ko: yéen seen liggéey def leen ko, mais seen liggéey boo leen koy def, teg leen ko si yoon. Ñu ne ma: noo xam rek sa gars yi affaire, parce que ñoom dèjà sóor nañ sa mafia. Xam ne ma man leen xam nu muy demee, man maay ñëw ak yéen suba, ànd ak yéen commissariat. Xam nga la dèjà ñoom bu doon man ragal laa kaw bu ma ak prévenir mënoon naa fa jaaree daw wala wax. Mais boo nekkee si dëgg ak si jàmbaar doo mos a daw. Laa demee mooy ngoon bi ma ñëw jaay si, bàyyi sam booy foofu, dem commissariat. Ma dem commissariat police 15, waaw, fekk fa commandant bi. Waaw, commandant bi nag borom baax la nag, borom baax la. Ma ñëw dugg, xam nga la toog, mu wax, expliqué ma affaire yi, moo ko image yëpp. Xam nga la mu ma soo garaaw, waaw, wàccal. Léegi ni may wàccee si suuf noonu, waa commandant bi xam naa jox nañ ko ordre affaire yooyu, comme soo bu ñëwee bu mu dem. Xam nga la dañ ko téye foofu. Léegi ma ñëw, commissaire bi dama gars yi dañ ko jox ordre pour ma ñu téye ma foofu. Ma ne ko: defal sa liggéey rek, parce que da nga am say supérieur. Xam nga la defal sa liggéey. Ma toog foofu, commissaire bi ñëw. Commissaire bi nag moo doon commissaire Maroon, waaw, commissaire Xuma.
Commissaire Kouma moom moo doon commissaire police 15.
Mais soo yow man li ma jaaxal mooy dañ la jàpp, après bi la jàppee gars yi kii la, après yow génn nga, ñu mujjee laa génnee. Mais man soo am na loo xam ne nii il faut que ma laaj la ko. Man, c'est vrai que sama xarit nga, sama lépp nga, mais am na nit ñoo xam ne xamuñu loolu te damaa bëgg nit ñi jàng ci. Soo tey ku toll ku meloon ni yow, man boo ne ma dama jaay kees ku mburu, damay bañ. Tey ak dayoo bi nga am, nit ñi xam la fépp fi ñu dëkkoon, ñëpp xam la. Lan moo waral tey nga amoo kersa, amoo ni ñu koy wooyee rëy, dem toog ci kees ku mburu boobu di ko jaay?
Complexe.
Lu tax amoo complexe? Merci beaucoup.
Mooy xam lu tax man du ma am complexe, parce que sama baay ma jur, Souleymane Diatta. Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbana, suñu papa, waaw.
Sagna, Yàlla ko Yàlla kàttanal, wëral ko ak.
Amiin, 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 suñu yaay, waaw.
Waaw, man dañ ma yar ci siraatal mustaqiim. Mooy lan? Dañ ma yar ci dëgg. Parce que dama juddu comme jullit ni ñu koy defee. Ma juddu, sam baay tuddee ma Mouhamadou Lamine, rey xar comme ñëpp, ñu def lépp, ñu jàngal ma lu ñuy wax diine, jàngal ma wareefu doomu aadama. Waaw, ci loolu laa xam ne doomu aadama boo gis ak ku nekk, kenn gënul kenn. Muy ministre beeg, muy président beeg, muy préfet beeg, muy milliardaire beeg, muy néew di doole beeg, muy billionnaire beeg, muy star beeg, ñëpp a yem fa Yàlla, les mêmes pieds d'égalité. Ñu jàngal ma nag kenn naa gën ci àdduna bi, muy kan? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla defal lépp, moom la Yàlla jox lépp, moom moo génn àddina nekk àjjana.
Nga xëy suba teel, fajar lañ lay gis suñuy julli jumaa ja, nga jël nga gàddu sa saako bi, dem jëli mburu, ñëw toog ci kesk bi ba 1 heure, midi, midi et quelque, nga taalaat yokk say booy, nga demaat ñibbi. Ngoon ñi gisaat la 4 heures ba 9 heures wala yooyu, ma gisaat la nga demaat. Bon, vieux moo fa njëkkoon a nekk sama xarit et après yow. Mais ñàkk complexe boobu, lan nga mën a wax nit ñi? C'est-à-dire nit dafa war a mën a amul benn sous métier. Lan nga mën a wax nit ñi pour ñu mën cee jàng?
Mooy wax nga lu grave, loolooy motivation, loolooy gëm sa bopp. Parce que li nga wax ni dem si gën a ñaaxaat jeunesse bi, surtout ñun suñu ndaw dëkk yi.
Merci.
Parce que doomu aadama, métier boo gis ak liggéey boo gis dafa am njëriñ. Te lépp loo gis muy lu barke ak luy jëriñ doomu aadama, ah, mu lay may soit 1000 francs ba 2000 francs, ba si ay doomu aadama di jëriñoo, ba di la si gis, di la roy, di si def ndam, kooku bu musa suusé sa bopp. Parce que ñun Sénégal am na affaire boo xam ne ñun suñu jeunesse dañ ko des xam tey. Parce que li nga wax noonu dëgg la de, parce que yàgg naa nekk foofu ak yenn booy yi sax, dana yenn ponkal yi sax, soo leen ne kaa leen dem jëli ma mburu sax, rus nañ dem jëli mburu, parce que ñii dañuy naan su ma jëlee mburu, xale yu jigéen ñi romb nañ ma école bi, wala ñii gis nañ ma lii ak lii. Mel ni yow jaaykatu mburu bi, yow miy jaay mburu wala ki nekk si bureau bi moo gën jaaykatu mburu bi. Te pourtant jaaykatu mburu boobu wala jaaykatu banaana bi wala jaaykatu marchand ambulant bi wala jaaykatu këriñ bi wala jaaykatu lu mun demee béton beeg lépp, kooku noonu, kooku métier lay def, liggéeyam lay def, parce que sàccul, triandewul, jël rey pour am alal. Kooku da ko ñàkk tey, da koy jariñoo. Kon kooku tey boo gisee tey, da nga war a gën a jël exemple, surtout koo xam ne dafa bàyyi gàlle, manqué wul dara, ñëw di jaayante foofu. Pour man kooku boo xoolee da nga ko war a roy, parce que ñun suñu jeunesse, ñun balaa ñoo kontaan rek, il faut ñuy puukare wala kaaw laa jógee, wala sama gàlle dafa nekk lii, wala sama mag yaa ngi kaaw, wala man ci gouvernement bi laa nekk, wala dama yor oto bi, wala kii cravate lay takk, wala kii ci bureau lay nekk. Ñun suñu jeunesse loolooy suñu cet. Mais nag Yàlla dafa def am na ay royukaay yoo xam ne man mun naa ne man maa si mujj. Am na royukaay yoo xam ne booy ñu ngi yeewu ndànk-ndànk, parce que bu njëkk li ñu doon roy ak léegi c'est diamétralement opposé. Parce que yow tey booy roy américain bi, américain bi ngay roy ci xaalis, ay ci oto, ay ci boulot, ay ci lépp. Américain boobu dafa liggéey liggéeyam, soit liggéey na, jàng na université, soit kii rappeur la, jaayante na ko, soit kii volleyball la, kii handball, kii football américain. Ñooñu ngay roy noonu, ñëwuñu rek, dañoo jaar fu metti, gëm seen bopp, Yàlla may leen li leen may, ñu jël seen xaalis di si lifestyle wala di leen def lu leen neex. Mais ñun Sénégal amuñu woon conviction boobu, mentalité boobu booy amuñu ko woon. Xam lu ñu xamoon? Toog muy dox, nit dina liggéey liggéeyam, nga ñëw teg ko dil, wala nit nekk si lu metti doo ko jàppale, nga xool noo koy naxee wala noo koy féewalee. Ñun looloo yàqoon suñu jeunesse. Moo tax bi Ousmane Sonko ñëwee, ñun xamoon nañ nu mu demee sax, parce que yàgg nañ guerre. Mais bu mu ñëwee, affaire yi gën a yee aboy, gën a yee aboy, si lañ jug dugg si loolu, war na suñu jeunesse nii ak nii lañ war a wan, kii lañ war a topp pour Sénégal jëm kanam. Tey looloo ñu gën a dugal ci loolu, motivation boobu noonu. Parce que tey boobu jaay naa fa man 24 ans, sama grand frère fa nekkoon, vieux.
Yow jàng na ba am bagam, nekkoon Blaise ba am bagam, bàyyi léppam, ñëw di toog di jaay mburu foofu. Aliou nekkoon na sama grand frère, jàng na ba am bagam, bàyyi. Man ma ñëw jël affaire bi, ku nekk ak lu la Yàlla may, gën ko yóbbu, gën ko yóbbu fu sori. Parce que bi may ñëw ci kees bi sax, ñu ngi doon wax booy bi américain la gëm, affaire solo, affaire taxawaalu.
Mais soo pour ma wax la dëgg, man jamono ji nga xam ne maa ngi toog ak vie, su ma julee, su ma jugee juma fajar bi, dem toog ci moom, ñi toog foofu ci kesk bi, muy jëli mburu yi, may jaay mburu ak ton. Mais gis nga jamono jooju, après biñ ne ma yow yaa nekk ci kesk bi, xam nga laa njëkk wax? Dama ne soo du fa yàgg.
Ndeysaan.
Léegi xoolal rek.
Waaw, xam nga doomu aadama moom, boo xamul rek xamoo.
Wallaay lazim.
Nit moom, nit day wax rek. Am na Sénégalais yi, ñun moom ñu si bëri looloo la ñuy yàq wax.
Wallaay, wallaay.
Ay diggante di ko féewale wala ànd boo xam ne, parce que nit boo leen ànd sax xuloo da ci war, loolooy ànd bu dëgg. Xam nga, mais boo leen ànd te xuloo woo sax, ñu ne dëgguwul.
Wallaay, wallaay.
Fu ñu gis ñoom, fu ñu gis lu loo xam ne day dem, wala foo xam ne lii ay magarak la, wala ay frère, wala ay gaayan, dañ koy jël, parce que man foofu bi mu fay nekk, lu ne dégg naa ko.
Wallaay.
Lu ne dal na ma fa.
Wallaay.
Lu ne dal na ma fa, mais natt yooyu yëpp dama nangu coffre wu ko, parce que nit boo amee mental de fer, xam fi nga buujoo, fi nga bokk, fi nga yaroo, fi ngay teg sa tànk. Pour nga sànku rek problème la. Ñetti yooyu dafa baax xam foofu.
Léegi ya kees ku mburu ba États-Unis tey.
Waaw, gis nga, moo tax ngàcce ngaalaama ku ñuy delloo njukkal rek, lépp suñu borom lañ koy jox ak suñu waajur yi ak suñu am di jàmm yi, parce que tey nekk naa kees boobu, ay nit sax dañ doon toog naan booy de nañ dee ci kees bi, booy de du ñu dem, booy de ñu ñàkk fayda, booy de fii rek la ñuy nekk, soo du wax booy dëkk wala après. Mais man ak samay am di jàmm ak suñu mafia, ñun xamante nañ.
Mais soo Mais soo xamal lan moo ma jaaxal ci sa kees ku mburu boobu?
Blende lañu.
Dama doon gis ay nit ñoo xam ne dama leen a xam. Mais yow soo da ngay yëkkati xaalis ci sa kees ku mburu boobu, nit ñoo xam ne nii ku leen gis naw leen. Ku leen gis yaakaar ne ñi ngi doon lu dul jeex, nga yëkkati seen xaalis di leen lebal ci sa kees ku mburu boobu nga leen lebal. Te yow do kenn musulaa dégg nga yëkkati sa baat naan diw lii, diw lii. Man nit toog na, ma toog, mu ne ma tey de sa waay yoruma dara, waaye wax dëgg Yàlla lii ma yor nii de soo moo ma ko jox. Du ma wax tur bi nag. Mais man te kooku man jàpp naa ne mën na laa jënd ci jamono jooju. Ndax nit ñi yaakaar na ne yor na xaalis bu dul jeex, te yow yaa koy dimbali ci kees mburu moomu, te nit ñi yaakaar ne mi ngi yor lu dul jeex. Lu waral loon tey waral ngaa wax ne diw de yor na, du ma ko jox, te nga dem jox ko? Lu waral loolu nga doon def geste yooyu?
Oui, doomu aadama booy def lu baax da ngay def te Yàlla tax rek, parce que def te Yàlla tax, yow xooloo si diw wala xooloo si après kii lu mu lay yekk wala xooloo si léeg-léeg, yow da ngay def te Yàlla tax rek, parce que mission dafa yéeme, dafa jafe, parce que am na ñoo xam dañuy def pour puukareew, am ñoo xam dañuy def pour ñu leen tudd, am ñoo xam dañuy def pour gis leen. Mais man lépp lu may def, chaque jour sama yaay daf ma koy wax, ba ni ma nekkee fii ma xale mag la laa sama rakk jooju Papa Ndiaye bi ngay tudd Ondo. Man damay woo sama mère, damay woo sama waagal, sama am di jàmm, chaque jour loolu la may wax: bul musa ne yow da ngaa am bay naagu wala ñàkk bay bañ a gëm sa bopp wala teg na yow yaa gën nit ñi. Saa su ne nga meloon démb mel ko tey, parce que man lu ma def rek dama koy def te yàq Yàlla tax. Man dama am bàmmeelu biir. Si noonu dara du la jaaxal, parce que mooy li mu la wax rek, man gis naa ku ne, gis naa xaalis bu ne, gis naa milliardaire, ay boo yoo xam ne sama kees lañ nekk, maa leen mun naa leen tete comme li ngay wax sànq, jàppale leen su lu ne.
Waaw, loolu xam naa ci dara moom.
Ñu nekk ay multimilliardaire, bari na si ay booy ñuy ñëwaat sama kees foofu, ma fekkaat si digg ñàngatang bi naan ma soo léegi lii lañ bugg, léegi lii lañ bugg si kees. Man leen lépp loo leen def nice, mais man bàyyi leen ma fii rek. Bu Yàlla tuddee ne man fii dafa war a changer wala fii dama war a jug ñëwaat fii tamit, Yàlla da koy tudd. Mais dafa ma li ma doon def yow dama ko doon def te Yàlla tax.
Yow mais damaa bëgg ci Barthélémy Dias, parce que man Barthélémy Dias damaa gis ne yow da ci campagne da nga koo jàppale lu baree bari, mu ñëw seet si la nag. Bi mu gañee gis naa mu ñëw ba Parcelles seet si la.
Waaw, parce que dañ donc dañ ko parce que ñun li mu doon woote la ak fu ñu bokk, ñun booy woote fu ñu bokk ak li ñuy woote la, dañuy ñëw gémme la ba mu saf. Parce que Barthélémy Dias dama ko jàppee comme ni ma jàppee Ousmane Sonko laa jàppee, grand frère. Waaw, grand frère laa ko jàppee, parce que dama doon gis muy ànd ak tam sam frère Ousmane Sonko di kaas, di taxaw peuple bi. Mais nit nag lépp looy def, bu dee yow dëgguwul ci yow wala dëgguwul ci ñi nga àndal rek, day feeñ. Parce que tax ma bàyyi Barthélémy Dias, tax ma gën ko bàyyi, man mi nga xam du ma dara, tax ma gën ko bàyyi, ah mooy tey mbokkam, frère am nekk ci tolof tolof. Ñaanuñu Yàlla kenn nekk ci tolof tolof, tey mu yaakaar kenn, parce que Barthélémy Dias bu muy nekk ci tolof tolof li Ousmane Sonko di wax noonu, man maa ngi foon de. Ousmane Sonko lu muy wax noonu, ñoo gàllem ànd ak moom soutenir ko, ñu dem game booy taxaw guerre.
Ba Barthélémy Dias am ndam, man maa ngi fa woon, lépp temps la ma fekk. Mais tey nit kooku tey taxaw la ba tey moom mu am tolof tolof, tey nga war ko taxaw tey ànd ak ay rakam, ñun ñu génn, nga war a ñëw ànd nekk suñu wet, parce que Barthélémy Dias boobu noonu bu nekkoon suñu wet mu gënoon kii, kon Sonko lii yëpp du ko woon dal. Mais dafa ñëw xool intérêt am waaf. Barthélémy Dias bi mu waafee laa toogaat segaat sama bopp ne xam ne nit moo lëndëm, nit ku la doy waar, parce que tey ki la doon xeexal démb ba ñu bëggoon la rey, ba ñu def la lu ne, kooku xeex ak ay frère am ba nga am jàmm. Tey yow nekk nga si position bu neex rek, fàtte nga li nga doon àndal. Ah, yow bàyyi nga ñooñu, ñoo ñun gémee ñu noonu. Parce que du ma forcer benn boy si dara wala du ma forcer benn, mais man li may def, Yàlla may na man lu may def dam siy fekk sama am di jàmm ak sama boy ak sama mafia, parce que naan Soo mooy suñu grand frère, parce que Soo du chef, du yonent, du dara.
Waaw, mais soo yow dama laa gis ngay ànd ak tamit yenn mbër yi yu baree bari, yaa doon jiite, yaa doon def lépp bi nekkee ci koñ ba. Man sax ni man sax su ma bëggee mbër yu bari yow ci nga, parce que man dañ doon ànd. Mais dama jékki-jékki rek soo nit ñi dañuy dem sax léegi mbër yi sax dañ doon dem di bëri ji, mais soo yow doo bouger, yow nga toog fa nga toog ca sa keesu ba, dematoo, defatoo lu bari. Lan moo ko waral?
Mooy li mu la wax, gis nga àdduna lépp loo gis day am tolluwaay. Àdduna lépp loo gis day am tolluwaay, parce que doomu aadama mooy li ñu wax, mooy li mu la wax sànq, nit ku ñuul nit a lëndëm, nit a lëndëm gis.
Ñi déggatuñ la de, déggatuñ la de. Son bi waaw.
Mi ne mbër dam siy wax, xam tax ma siy wax. Dam su ma si waxulee rek day mel man du ma nitu dëgg. Mu fa fekkee booy dund koo booy dund koo ñoom foofu muy tar, ma si dee di si joxe sama am laa si doon joxe, sama am, sama xaalis, sama lu ne, ndax lan? Bëggal leen ñu am ndam, ndax koñ beeg secteur bi. Milieu mbër demoon naa ba mbër yëpp ci Sénégal laa la wax, mbër yëpp ñu ñuy wooyee ñoom ñi seen xaañ VIP yooyu, ñoom ñëpp dañ doon woo Soo wala di bugg dégganteeg Soo wala di taxaw Soo pour am buzz. Mais mbër du mbokk, du mën a ñëpp, mais am na mbër yoo xam ne du ñu ay mbokk. Xam tax ma ne la mbër du mbokk? Mbër xam la la xam, mbër lu ko neex ak ku koy jox ak ku koy wax lu ko neex. Parce que man mi ne mbër dama si dund lu ne, dama si ay tànka ñu ji lu ne. Man tey mbër boobu ma doon geeral ay booy di ma gis di si dugg, ma leen di géemal di woo ay kaamaan ñu may yónnee molim, may jël molim di ko jox mbër, parce que man xaaj bu ne jaar na sama loxo, te si ku mu war a jaar day jaar si yow. Di jël booy joueur professionnel yi, milliardaires yi laa ñoo ëpp xaalis Sénégal, bu dee xaalis bu lew ñoom la, ñoom laay wax. Ñuy jël seen molim di koy yónnee mbër yi, ma leen di géemal. Yow nit bu la biyee rek bii na la, bu la bëggee rek bëgg na la, mais nit bu la bëggul rek du yàgg, tôt tard day feeñ. Man nekk naa temps nekk am ay tolof tolof, ñu jàpp ma si affaire lan Macky Sall yi, jeel ma. Man jeele buñ ma 100 mètres de, mais police laa nekk biir parcelle, te man drapeau parcelle bokk naa si ñu ko njëkk a diriger Sénégal. Te du woon ay affaire làmb de, affaire ak kaana. Ma wax la tey, yow fekkee nga affaire ak kaana, ñuy dem town di jaayante foofu booy Félix Sport yi, booy Valmy, di dem ay PCS, ay Aldo, ay ñaani temps Almadi sax amul, ay Obox, di wane drapeau parcelle foofu. Dafa ànd ak booy Brooklyn Zoo yi, est xam ne la waa gëstu gëstu yi, booy bat booy yi ku ne. Man dund naa ko foofu town ba mbër ñëw tey ma gemal leen. Ma nekk si milieu bi di xeex pour Sénégal, di nekk ak booy ñu jeel ma tey. Police parcelles yi lañ ma jeelee de, yi ay police 15 la, yi ay police kii bi ni ñu koy waxtee unité, fàtte naa ko sax, police ma la sama ay parcelle bu nekk croisement ba. Donc man bu ñu jàppee Soo mbëri ñoom, bu ñu déggee booy di ñëw jàpp nañu Soo, ñoom lan la ñu war a njëkk a def?
Ñëw.
Waxuma seen xaalis moom na, mais assistance, parce que doomu aadama loo gis nee nañ nit bu amee lan naqar mooy ku génn àddina si kër gi, Yàlla yéex, bu ñuy dem armée la wala ñool masawu ko, wala koo xam ne day takk jabar yëgal la ko, wala ku nekk si ay tolof tolof. Mbër yi man nekk si ay tolof tolof, muy mbëri parcelles yi laa la wax de, déggoo si kenn, gisoo si kenn. Pourtant yow mi nekkoon kaaw sax da nga doon def geste yu rafet, yéen ñëpp ngeen siy communiqué. Képp kuy sénégalais, ku doon patriote, ku dul patriote sax da si doon communiqué. Free Soo Kaana. Nekk naa police, ñu jàpp ma fa ay une semaine. Booy ñoo doon ñëw, maire yi, jàmbaar yi, ñàkkuñu dara, mais ñu indi coob di ma def motivation, may gën a am fit, di gën a dëgër. Mais déggoo mbër bu ñëw wala buñ toogee plateau sax, buñ leen laajee Soo sax dañuy fente, ndax lan? Intérêt bi ñu doon am ci nguur bi te fàtte intérêt Yàlla.
Est-ce que xam na la Yàlla def ma am cër boobu, amaat beneen cër ci affaire Sonko yi. Déggoo mbër, gisoo mbër, amul ku ñëw sama gàlle di ma masaw, amul ku ñëw police di ma masaw, amul ku ñëw sama taxawaay tribunal foofu di ma ñëw di ma xool wala affaire yooyu noonu. Ah, mun naa ne benn mbër la de, te bàyyi na làmb sax, muy Batika boobu moo doon ñëw foofu de, ñëw na fa, mais amul mbër bu ñëw foofu. Dama ne ak lu ma dund ak ñoom Parcelle, génn ak ñoom Sénégal, dund ak ñoom teraanga ak lu ne, ci laa ne man kon war naa xoolaat sama bopp, parce que nit lépp looy def, ah, di ànd ak ay doomu aadama, gisoo si ay doomu aadama te gisoo si ñoom Yàlla, mun nga leen bàyyi. Su man jullit laa, si laa jur, si laay dee, si laa noppalu ko si mbër. Ba pare liñ doon wax si mbër, ma gis ko, fekkee ko, ñu nekk ay nervi di dóor ay booy, di ànd di rey ay nit, di ànd ak nguur bi, fàtte seen peuple bi nga xam ne ñoom ñoo leen doon xeexal, den jënd seen tiset muy banlieue bi yëpp. Tey booy banlieue yooyu ñoo soxla mbëri gedd dem ànd ak waa nguur, di dem palais, di fa encaissé moo di ñodde ay VIP. Est-ce que am na la? Parce que mbër bu si nekk rek, ñi nga xam ne seen waajur dañoo génn àddina sax, ñëw naa témoigner leen ak sama mafia, ñëw si dëj bi wala ñëw si jaal beeg lépp def naa ko man mbëri foofu. Est-ce que am na la? Ñëpp nag, mais ñu si bari ñu ay jàmbaar, parce que tey làmb loo tax ma gedd si làmb. Moo tax Sénégal laa toogee ne onze billahi mina seytaane mbër, xam kañ laa ko njëkk a wax? Bi ñu rayee sama benn booy, dóor ko balu bopp Parcelle, booy Cheikh Wade, ma nekk enterrement am Cambérène, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Limousine, ñëpp a ngi fa woon. Maa ñoom Ousmane Sonko ñoo nekk nii. Bi ñu génnee booy bi teg ko si malaan bi, malaan bi ñu ko teg, perkaal bi ñu ko muur sax, ndeysaan, deret yi doon kii nii ndax bal bi. Si laa jooy, ñu ñëpp jooy, ñëpp jooy, sama yaram dafa taw, dugg si armée ñu téye mbalaan mi nii, laaya ni jàmbaar yi de sikar laa ilaaha illallaah. Juróom laa xam ne kon Yàlla rek a am laaye ni, si laa xam ne Ousmane Sonko day am ndam. Ñu suul booy bi, gisoo fa benn mbër, te booy bi drapeau la yoroon nii de, Parcelle la dëkk de. Noonu la booy bi ñàkk àddinam. Si la ma journaliste yi ne ma soo looy wax si mbër yi, ma ne ko képp ku may wax si mbër wala léegi li dinaa la saaga wala dinaa xe onze billaahi mina seytaane mbër, onze billaahi mina seytaane mbër, onze billaahi mina seytaane mbër. Loolu du ma ko fàtte ba may dee, mu ngi si man. Mais maa ngi ñoom, ku nekk na nga dem si jàmm, nekk si jàmm, ñu dem. Mais maa ngi ñoom dafa jeex. Ay Parcelle laa dëkk, ay lii ak yooyu yëpp amul, parce que man Sénégal laay représenté Sénégal, parce que di nga topp mbër, say jàmbaaru beneen xeet sax nañ la bàyyi ndax mbër, te mbër boobu intérêt boppam rek lay def. Mu yow bi ngay soo bi ngay Michael ba léegi, Mamadou Dieng ba léegi, yow mos nga toog plateau laa dégg, plateau dégg mbëri di wax ma ay gërëm ñoom sookaan ak mafia wala affaire yi noonu amul. Ñun fu ne dem nañ fa ak mbër. Da ngay nekk milieu mbër sax, boo amul noo mel sax sànku nga. Mais ñun suñu yaay ni ñuy juree ak suñu papa yi, ñun ay pont yu dul dëng lañ. Gis nga pont, ñun ay pont yu dul def nii lañ, nii rek la ñuy def. We born into black, we represent black. We born into PA, we represent PA, we dying for PA. Ñun loolu rek lañ xam. Man bi may nekk town, métti na woon, métti na woon ba mujjee bi waa nguur bi bu ñu jaaxle si man lañ ñëw. Maa la ko tey, waa nguur bi bu ñu jaaxle, xam nga Amadou Sall, doomu Macky Sall, dem na fu ne di leen corrompre, ñëw sama kees, ay 4x4 yu dul jeex, xaalis bu dul bari, xaalis bu dul xaalis si 4x4 yi. Maa ngi jógee Paris foot ajuma, du ma ko fàtte mukk. Moo la ma naan ajuma dafa diis, ñàkk tooy xeeb, perte sama xaalis bi yëpp. Su ma doon defee foofu, mun naa damay encaisser xaalis, mais xaalis boo xam ne tey du ma may li ma may dëgg bi ñu ma xamee. Yor seen 4x4 yi gaara ko, ma ànd ak Abdou Balde wala nun Njaay foofu. Ñu ne ma soo lii ak lii, man leen benn pont laa bu dul dëng, buur bee la soxla. Man leen kuy buur? Ñu ne ma njiit bi. Man leen benn buuraam muy lan? Yàlla.
Yàlla.
Ñu ne ma soo dem nañ sa gaay fu ne di tudd mbër yi nii. Man leen bokkuñu mbër ngeen wax, mais soo mbëru dëkk bi la. Man leen damay dem sama yaay xool ko, damay ñëw dem jumaa ibaadu yi, ñu taxaw foofu. Ma ne woo sam booy bi Abdou Bale boo ma fa bàyyi ne ko buñ la bu xaalis buñ la jox nga jël ko rek. Man nang jaar fu bon booy woo na ma soo gars yi ay maletu xaalis lañ yor. Ma ne ko xaalis boobu soxlawuñu ko, du suñu bos. Ma toog night maa ak Abdou Lahad ay night midnight, booy di fu ne woo nañ fa ay Radisson fu ne. Man leen sama Radisson mooy kese bi. Ñu mujj xam fu ñu mujj, Amadou Ba fu ñu mujj. Ma rakam sama kese doon ñëw pour lépp ma aju. Ablaye Mbaye Peex lañ mujjee woo. Ma wax la lu mu lay wax nii de, Ablaye Mbaye Peex fa laa jëlee yor numéro ba léegi. Sama papa jooju, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, suñu baay la. Ablaye Mbaye Peex moom woo sama numéro ma nekk sama néeg ñi seen man yu city maa sama gaay, téléphone bi ne teng sonné, ma jël numéro bi.
Mu ne salaamaaleykum. Mu ne ma ne ko maaleykum salaam. Mu ne ma man la diw sa papa, lii ak lii. Ma ne ko Ablaye Mbaye Peex. Man ne Ablaye Mbaye Peex bi ma xamoon ci mbalak nii rek bu mooy bu nekkoon ci mag ci Ablaye Wade. Mu ne ma déet waaye doom, bul wax loolu. Mu reetaan quoi. Ma ne ko Ablaye Mbaye Peex lan lay dooyee jaaykatu mburu bi soo? Man de tey yéemu naa. Mu ne ma sama doom nga, parce que li ngay def dama koy gis si dëkk bi, samay doom yi sax xam nañu ne. Ma ne ko ah, loolu de maa ngi siy jaajëfal papa yow tamit. Mu ne ma Amadou Ba moo ma yónni si yow. Dafa Amadou Ba rek ma xam Amadou. Ma ne ko ma tey ko ne ko Amadou Ba ban? Mu ne ma ah, xamoo Amadou Ba? Amadou Ba bu dëkk Parcelle, nekk premier ministre. Ma ne ko Amadou Ba de, ah, Amadou Ba xaw ma ko. Amadou Ba boobu amul njëriñ Parcelle de. Ni laa ko waxee. Paa bi ne ma déet waay. Ah, ma ne ko papa, man Amadou Ba lan lay doyee soo? Mu ne ma Amadou Ba daf la bëgg invité pour waxtaan ak yow, sargal la, du affaire politique wala affaire yooyu noonu. Ma ne ko père, man jamono ji damaa weex dugg, damaa siiw, lépp lu ma def dem taxaw nguur, ah, yàq naa sama bopp, parce que ñoom ñoo ma jàppoon, ñoo ma tëj. Ma ne ko ay xaalis, ay affaire yooyu yëpp nañ ko continuer ñoom, man li may am rek doylu naa ko. Man Ousmane Sonko laa xam, moom laay topp, Ousmane Sonko laa xam. Mu ne ma dee du affaire politique. Ma ne ko baax na. Ma ne ko yow sam papa nga nag, dama lay jox cëru papa, sam papa nga. Mais bu doon keneen moom moo di ma wax yi, jaar naa fu woon ba dagg sama téléphone. Ah bi ne ma wax nga dëgg de, tey laa la gën a bëgg. Mu ne ma ndax am nga Wave sa numéro? Ma ne ko sama numéro am na Wave, mais bugguma si benn xaalis, bugguma si benn xaalis. Ma ne ko Wave bi bugguma si benn xaalis. Waaw, mu ne ma loolu waaw, parce que ñoom su ma awiyee woon rek wala damay dem rek, tegoon nañ 50 millions pour jox ma ko, jëndal ma kër Parcelle. Parce que ñoom dañ doon réunion sax, seen réunion yi fi ñuy nekk Parcelle, ñoom ak seen espèce de ministre défaillant boobu Pape Malick Ndour. Est-ce que xam nga la wax li ñoo di Parcelle kanaara boobu
Yëg naa lépp.
Dañ doon toog foofu sax, booy yi ñuy nekkal sax, ñu ne leen ñun soo lañ soxla. Booy sam benn rakk jàmbaar, sam benn rakk jàmbaar Aliou Pata, Aliou Pata même moom si Amadou Ba la nekkoon, mais sama rakk la. Ma ne ko fii politique fu la neex far, ñun forcé wuñu kenn, mais ñun fu ñu bokk bu ñu fi kenn sonal. Aliou Pata da leen tegal ne leen soo man xam naa ko, parce que fa lañ doon dajaloo ñoom nervi yi, fa lañ doon dajaloo teg seen dil. Aliou Pata leen soo fu mu bokk fa lay bokk ba dee, man xam naa ko, moo ñu yar. Soo joolaa la, soo du ay kii kii. Aliou Pata dañ ñëw tegal ma
Mais Pape Malick Ndour dafa mel da nga ko ameel xen booy wax.
Xam nga ma amee xel Pape Malick Ndour nervi la. Pape Malick Ndour nervi la, parce que booy Ablaye Touré boobu lu ko dal ak yeneen booy Parcelles yëpp, Pape Malick Ndour moo doon encaissé, jël recruter gars yi, di leen recruter, di jël yenn aboy yi mu boo Parcelle, di leen fay xaalis, ñuy jël gars yi di jox booy ay jaasi ñuy corote.
Parce que man yëg naa foo xam ne nii Pape Malick Ndour daf laa soxla woon yow et nga lànk ne doo dem. Après mu mujjee woo ñeneen ñi.
Parce que ñoom seen palais lañ yaakaar, man dama am sama palais, mooy palais dëgg ji yàlla ji, mbedd ba foofu. Parce que boo ñëwee fa lañ lay exposé si tali bi, fa lañ lay exposé, ñëpp di gis. Pape Malick Ndour dinaa am si am moom en, parce que Pape Malick Ndour nit ku baax. Parce que yow munoo nekk ministre de la République, yow nga ne da ngay jël ay affaires yoo xam ne yow alalu dëkk bi la, naan da ngay jël ay nervi pour ñuy lan, da ngeen ni taal gàlle Ousmane Sonko, da ngeen ni ray booy, wala da ngeen di def di recruter ay ñoom ñu doon recruter ñoon ci boppam. Yenn booy dañuy encaissé seen xaalis dem, booy ñoo may woo tegal ma lépp. Ay booy yoo xam ne ay jàmbaar lañ tey, ay pont yu dul dëng lañ, booy ñooy encaissé moonin bi nawet woo ma tegal ma lépp. Mamadou Dieye maman, man su ma doon ku bon wala di defante, ah, ñu bari du ñu amati jàmm parce que Parcelle boobu. Kon lu bari su ma seetaanoon làmbaay day ñaaw. Yàlla moo may may xol boo xam ne man awma lu may soxoree si nit wala lu may yéene si nit, parce que tey affaire yi demoon na toll foo xam ne amoon na foo xam ne tolloon na foo xam ne, ah, booy xam luñ xamoon na ma soo lii rek ñu appliqué. Man demoon naa ba ma màkkee moom Sénégal, booy nan tey fu ne leen soo loo bugg yaay bañ wax ñu lii rek ñu dem appliqué. Mais ñun yàlla daf ñu sax jullit jullit jullit. Te maman kaay ma wax benn affaire, am na sama benn booy boo xam ne tey Ousmane Sonko bu ñu ko yëgee sa doon jooy. Booy bi Grand Médine la dëkk, naa la envoyé ay photo, moom laa estati temps yëpp. Patriote gàllem nañ ko fekk, lakk ko, lakk, taal néeg bi, taal néeg bi. Mais yàlla muy def, yàlla bu buggul nga sa bakken bi du dem, du mus a dem. Ñu ñëw jaante fa booy bi génn. Sama benn doomu ndey, sama partenaire keus, sama gaañ Barham Jaw, mooy borom Chine, patriote la, yëg affaire bi, jël booy bi en charge. Dañ ko doon nëbbu Ousmane Sonko, yóbbu ko Chine, jël booy bi ñu koy traité foofu ay at.
Booy bi ba léegi taneegul, mu ngi Allemagne. Dañ ko lakk, dañ ko lakk.
Mais soo li nga may wax nii dafa graaw man, mais bi ma gën a man marqué mooy suñu booy bi ki nga xam ne sa booy la woon, gars yi, policier bi visé ko ba heure bu ko neex doo ko balu bopp.
Balu bopp la ko dóor, booy Cheikh Wade la.
Waaw.
Cheikh Wade.
Te kooku sa booy la, sa non. Man bi ma ko gisee ma tiit sa man.
Jour boobu dañoo dem sama jour boobu, naaj bi mi ngi tàng jër bu ñu koy suuli, parce que ay 2 heures, 3 heures. Mais boo ñu gisoon sax da ngay naan ñii ah, da ngay xool sa ne yonent bi moo ànd ak ay ñoom Omar ak Aliou Abou Bakar. Jour boo gisoon Ousmane Sonko sax sa boppam da ngay jour nga xam ne àdduna ndekete doomu aadama am na ñu bon. Nee la booy bi ñu ko dóoree bal, ñun mu ñu fekk temps gis nga bu ñu gisee image yi, affaire yi, ñoom dañoo te ne loolu daf ñuy ragal loo, comme ni ñu defoon booy Ousmane Touré boobu. Pour ñoom ñun ñu jël affaire yi dugal ko ci réseaux sociaux yi pour ñun ñu koy gis, pour ñoom ñun dañoo ragal affaire yooyu noonu. Si lañ gën a jaxaadee. Mais gis nga Mohamed, ñuy suul booy boobu, man si laa xam ne man dama war a gën a dem. Buñ ma reyee sax gënuma ñii ñu rey. Ci laa toog sama gaay yi, xam na laa sama kes foofu moo la ko tey. Ku buggul Sonko jaar fu bon. Waaw, ku buggul Sonko bu ñu bugg, parce que munoo bugg Sonko, buggoo Sonko nga ne da ngay bugg Sonko, munul nekk. Est-ce que xam ne la mu lay wax affaire yoo xam ne moo tax Yàlla da ngay buur. Gis nga boo amee ñaan waajur, ah, jiital Yàlla, buñ la korteeg lu ne munuñ si yow dara. Ñun noonu la fa demee. Dunya demoon na foo xam ne gis nga Ousmane Sonko bi ñu koy fekk si tunnel boobu ngay gis noonu, Michael. Man maa la mën a wax tunnel boobu li fa am suba ba ngoon, parce que maa ngi loolu image yi sax da ngay gis maa ngi si kanamu oto Ousmane Sonko bi ñuy toj oto bi sax.
Waaw.
Gis nga bu ñuy jógee gaale Sonko ba joxante li ñuy joxante, ñu war a wax fu ñuy dem. Gis nga maa ngi sama gaale laa, balaa maa dem sama gaale laa dem wax sama mère. Damay ñëw rek ñu gis ma ne ma xam naa si Sonko yi ngay dem, mais nag ñoom sax ay patriote la, parce que dañu kontaan. Xam boo nekk sa waa gaale ñu bëggal la si lépp dëgg ne la demal da ngay am ndam. Ma ñëw sama mère mu ñaanal ma, ma ne ko léegi lii Sonko, ma fekk muy déglu ay xasida affaire yooyu noonu, parce que sama mère moom noonu la mel. Muy déglu ay xasida, ma ñëw wax ko léegi lii, mu ñaanal ma, ma dem. Ñu taal kuute bi dem cité kër góor gi. Ma day sama gars yi ñoom dañu may gis sax dañuy kontaan, ñoom Limousine, ñoom Momo, ñoom Petit bu Sonko, ñoom Azoura, xam nga la ay boy, ñoom Diop Taïf, est-ce que xam nga la ak xoolal yaay booy ngay gis noonu, ñoom Ngone Saliou, ñooñu ñoonu waa kii, ñooñu ay jàmbaar lañ de, ñooñu ay pont yu dul dëng lañ de, wooyooyu ay Salma, ay ñoom Rama, ay ñoom kii nu mu tudd ami bu nekk, damay fàtte sax seen chaîne yi, parce que ñoom ñoo fa doon ñëw. Ñoom bu ma gisee sax dañuy kontaan ñu.